Kon kooku mayu Yàlla nga yor. Te ëllëg boo ne diw dama bëgg mu nekk maire, mu nekk maire. Boo ne diw mooy nekk député, mu nekk député. Kooku Yàlla la ko may. Yàlla nag da koo dindeegul si moom, na ko askan wi nangu te gëm loolu. Bokkul ak ñi nga xamante ni tey dañoo nekkoon si nguuru Macky Sall, yoroon lu du jeex, perte seeni gox. Tey ñu jógee fa ñëw si nguuru Diomaye goo xamante ni Ousmane Sonko moo ko proposé, bëgg fi amaat doole. Kooku yaa am problème. Noonu xam nañ ni dañuy nax Diomaye rek, xam na ni dañoo bëgg a yàq réew mi, taxawal réew mi, parce que xam na ne diggante Diomaye ak Sonko buñ àndee ànd bu rafet, ñoom duñ si gis seen bopp, parce que Sonko du ko nangu.
Ndax Diomaye mooy nax boppam wala Diomaye daa yaakaar ni xëy na ñii am na lu ñu ko war a mën a apporter? Yow ban nga ci gis?
Diomaye mooy nax boppam. Xam na ñii mën ñu ko apporter, parce que buñ ko mën a apporter, Macky Sall du daanu. Dara lañ ko mënalul.
Waaw, candidat candidat spolié xanaa la sa xel dem.
Diomaye li ko mën a Candidat spolié si laa bokkoon de, 46 candidats spoliés woon. Tey ñi dem foofu yëpp candidat spolié, ñenn ñi bi nee 15 fan lan woon ni ma sa waay kaa ñu dem, parce que xob bi moom bu réy ma ne ko man bokkuma yéen, dem leen bu ngeen.
Nga ne ma?
Billaahi, suñ dernière réunion kër Bougane Gueye daana gën réunion te Macky Sall yónnee Waaw, te Bougane yónnee, te Macky Sall yónnee woon lettre bi adressé ko Abdourahmane Diouf.
Kër Bougane la woon réunion bi.
Boobu ña nga fa toog ba ñu paree si réunion bi.
Abdourahmane mi ngi woon seen biir foofu.
Abdourahmane nga fa woon kay. Ñëgul Macky Sall mun ñun la yónnee woon lettre bi, mais da ko adressé Abdourahmane Diouf, moo tax da ko jox Abdourahmane Diouf. Abdourahmane Diouf indi ñu kër Bougane. Mais boobu bu ñu fa jógee, ñu si bari woon ma si pet ni ma sa waay, mu ne ma gars yi dem jàppale ñu booy yi, même buñ la wooyee buñ la woowul, parce que ñoom ñoo jël réew mi ko nga mën a falu. Ma ne man bëgguma falu, man moom la ma gëm, dama ko gëm. Moo tax bi mbir mi jeexee, waa kër Diomaye ñëwaat si ma ni ma dama bëgg nga représenter Touba, kaay leen ngeen jàpp. Ma ne ko du ma leen jàppale, parce que mun ma wàcc du ko lekk. Man Sonko laa, Sonkistu laa, du ma Diomaye ti.
Yaa ngi ci at.
Maa ngi si apt.
Kon Diomaye laale woo fa taxawoo.
yore maanaam nekk Déedéet, jegewuma ko, laaluma ko, gisuma ko.
Léegi ànd bi, lan moo ne sunu kanam ci ànd gi? Parce que déglu nga sànq njiitum gouvernement bi, moom Ousmane Sonko moo doon clôturer Semaine nationale de la jeunesse ca Mbour. Tuuti boo ñu mënee may illustration, Sonko li mu wax, xel yi commencé tey ci diggante ñoom ñaar, ci lii sunu kanam. Parce que am na lu waroon a xew ca Paris. Waxuñ sax waxu méta meeting, waaye péta meeting la waa Paris naroon a amal. Sonko suspendre na ko, tuxal ko jusqu'à nouvel ordre ak mboolem tukki yi nga xamante ni nar na ko def. Lan moo xew ci diggante bi, sëriñ bi? Loolu Ousmane Sonko wax du lu ndaw tamit, am na lu ko war a mën a sabab.
Mais xam nga
Lan moo ne ci coulisses yi? Lan moo xew, sëriñ bi?
Annoncé meeting bi.
Waaw.
Bi ko Sonko waxee, Sonko ay mbokkam ak ay xaritam wax na ñoo moom.
Bi mu annoncé meeting bi.
Ah oui, ay mbokkam ak ay xaritam wax na ñoo moom.
Lu xew, sëñ bi?
Parce que pour le moment Paris dafa fulu, leerul. Waaw.
Terrain bi.
Waaw, dafa fulu, leerul. Te ñun dañoo bëgg Sonko, dañoo protéger Sonko. Te yow bu la sa waa kër am ñu bari ñoo xam ne dañoo yor alal, bari doole, ba pare mere la, waa bitim réew mere la, parce que seen intérêt yi nga xam ne da nga koy menacé, da ngay tey xam fi ngay teg sa tànk. Loolu moo tax boo gisee démb génn naa si ni man bu ma doon Sonko damay annuler, te boobu sa waxagul tey.
Foo tegoon loolu?
Parce que xam naa nu koy annuler.
Ba ay kàddoom jox la dëgg ci li nga njort.
Parce que man xam naa dañ koy annuler, man xam naa dañuy annuler meeting bi. France, États-Unis pour le moment.
Non, sëñ bi, lan moo xew fi mu ne nii diggante Sonko ak France? Parce que am na lu mu fa waroon amal jamono yële.
Waaw.
Ñu mujj dem Milan.
Waaw, mais xam nga diggante France
Ndaje waroon na fa am ci wàllu diplomatie.
ak Ousmane Sonko.
Waaw, lan moo xew diggante France ak Ousmane Sonko?
Ousmane Sonko da nit koo xamante ni dafa gëm réew mi, gëm boppam.
Souverainiste la quoi.
Souverainisme la.
Ok.
France bëgg maanaam lam doon dund ci nguuru Macky Sall gi ñu bàyyi ko muy manque deretu Sénégalais yi. Ousmane ni ko déedéet. France mere ko si tax ka lii am ni yëpp di am. Aide budgétaire bi nga xamante ne moom la France daan def sax dañ ko mujj arrêté. Ku mel noonu nag, bu fekkee ne dañoo bari doole te yow ni ko goo président de la République ba mën a am loo xamante ne moo lay tënk, da ngay xam fi ngay teg sa tànk tey moyu. Loolu moo tax damay rafetlu initiative bi mu jël pour ñu suspendre pour le moment lépp lu jëm si loolu ba mbir mi leer, parce que Sonko dem France defu meeting ak ñàkk dem France defu meeting ñoo yem, parce que moom bu suba doon élection mooy gagné waat France, mooy gagné Europe. Ndax diaspora bi coono yi mu leen génn ak lam leen waxoon ci yokk as oto yi ak ni mu leen di taxawoo ak ni mu leen bàyyee xel, jàpp naa ne amul benn président de la République boo xamante ne mën na koo def ci fi ñu jëm, rawat na bi ñu jógee. Kon ku mel noonu nag, boo ko amee mu ñëw si yow, du tee nga bëgg ko, mu wax ak yow du tee nga bëgg ko, mu ñàkk si ñëw si yow du tee nga bëgg ko. Moo tax pour man Sonko fii ba 2029, man jàpp naa ni amul maanaam lenn lu mu war a wuti France tax mu di fa dem wala États-Unis.
Alors mu jaare fa suspendre ay tukki yi mu waroon a def.
Waaw.
Ci taxawaay premier ministre am, ndax xel day njortu ni Am na lu nar a xew diggante moom Diomaye ci wàllu gouvernement réew mi, sëñ bi.
Waaw, mais Xam nga, loolu lépp mën naa am.
Va-t-on vers séparation institutionnelle président bi ak moom Ousmane Sonko, lan moo xew?
Waaw, loolu lépp loolu lépp man loolu lépp mën naa am, mais li may wax daal mooy man ñaanu Ñaan lu ma ko Sénégal, bëgguma tamit mu am séparation, parce que ay nit yu baax yu ànd da nga leen ñaan.
Ndax Diomaye dee bëgg jëlee Sonko fa mu ne, wala Sonko dee bëgg a bàyyi? Lan moo ci nar a xew?
Xam nga nag loolu Comme man xamaguma si dara.
Parce que tam boo nekkee premier ministre, est-ce que yow yaa mën a sañal sa bopp di wax ne am na ay tukki yoo xam ne defatuma ko, suspendre naa ko?
Waaw, mais bu ko neexee Déet, est-ce que turu Sénégal la ko war a def?
Te nga war ko def ci tour Sénégal.
Waxu la ba tey da ko war a def turu Sénégal de. Daañu la yi mu waroon def suspendre naa ko. Est-ce que yi mu war a def ci turu boppam la, waaw wala déet? Kooku maanaam moom moo xam. Mais li ma wér daal mooy suspendre gi mu suspendre bi dem France bi. Man d'accord naa si, parce que waxoon naa ko démb avant mu koy wax tey. Digganteem ak Diomaye nag, diggante bu rafet laa jàpp ni moo si war a am, ndax li Sonko wax, malgré que am na lu mu bëgg ci réew mi, Diomaye defagu ko, waaye réew mi nga xamante ne responsable mooy gardien de la révolution bi nga xamante ne moo tax askan wi fal Diomaye, du wërta mën a bàyyi nag ay responsabilité am ngir ko lu ko naqari. Dafa war a xool li neex réew mi, te li neex réew mooy mu incarné li nga xam mooy poste premier ministre bi, mat ko fees del ba mandat bi jeex, mu doog a dem nag wutil boppam pour ñu mën ko fal 2029.
Non, sëñ bi, dikkaatal foofu. Yow, lan ngay conseiller Ousmane Sonko ci agenda wala ci ni mu war a doxee fi mu ne nii?
Ousmane Sonko, li ma koy conseiller, dana am lu mën a wax fii, dana am loo xam ne du ma ko mën a wax, parce que dafa am waxi biir ak waxi pénc. Comme maa ngi dégganteeg moom, maa ngi koy wax li ma xam, maa ngi gisanteeg moom, maa ngi koy wax li ma xam. Mais li may wax teg ñëpp di ko dégg, askan man si daal seen xel, mooy Ousmane Sonko mi nekk maanaam gardien de la révolution, fal Diomaye Faye, fal gouvernement bi, fal Assemblée nationale. Ousmane dafay jël ay responsabilités am ci loolu mu fal, parce que askan wi moom lañ jox, joxuñu Diomaye, parce que bu doontoon moom, Diomaye du am. Ku mel noonu da ngaa war a maanaam jël ses responsables ak lu mën di am, nga jël maanaam tenir ses responsables ba 5 ans yi jeex, nga seere poste premier ministre bi. Bu jeexee nag, nga wax ni kat yow yaa proposé woon kii, li taxoon nga propose ko pour que ñu def lii, def lii, def lii, lii leen si jot a def, lii leen si jot a def, li si jot def, bëgg naa maanaam bu ngeen ma falee 2029 ñu def ko si ànd ko ñu ko war a àndal. Loolu mooy li nga xamante moom laa ko conseillé ci kaw pour mën ko bàyyi xel, bu mu bàyyi, bu mu démissionné, bu mu mer, bu mu gedd, na toog liggéeyal askan wi, parce que nag képp kon mas a yónni ci aw xeet, da nga jànkoonteeg ay jafe-jafe ba kere ngay am ndam. Te ndam laa ngi ñëw, soreetul. Ndax lu ko naqari woon rek dana ko neex, parce que li koy neex mooy Sénégal yi bëgg, te Sénégal dana bëgg à partir de 2029, incha Allah.
Et Diomaye dans tout ça, ci li xew nii?
Waaye Diomaye, lu xew lu nekk mooy responsable bi. Ah, Diomaye na muñ te góorgóorlu te xam ne li ko dese 2 at la ak genn wàll. Bu jeexee mu dem yoonam, dem toog këram, voilà. Loolu nag am ne moom mooy président bi def benn mandat kese yam si.
Alors, bëgguma koon fàtte dem donte ci wàllu justice bi loonu laataa ñuy ñëw ci point yi ñuy desee. Sëñ bi, wàllu procédure ci demande de révision ci procès mook Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko dafa am xibaar gi ci am, ma fàttali ko internautes yi ñu bëgg cee am sa xalaat. Dafa am benn phase technique bi nga xamante ni nag waxtaan wi, maanaam révision procès bi àgg na ca, maanaam Les Échos, suñuy naataango yu dikk ci xibaar gi, ñu ñuy xamal ni les parties sont actuellement en phase d'écriture. Les avocats du Premier ministre Ousmane Sonko ont déjà déposé leur mémoire, tandis que ceux de l'ancien ministre préparent leur réponse. Une fois ces échanges terminés, complète la même source, la balle sera dans le camp de la Cour suprême qui devra trancher sur la recevabilité de la demande. Alors, sëñ bi, mbirum Sonko Mame Mbaye Niang mi ngi dox di wéy, am na phase goo xam ne mbir yi toll na fa, donte nag après Cour suprême moom moo war a àtte ndax procès bi dinañ ko réviser am déet, parce que ku ne xam ne ni diggante mag Mame Mbaye Niang lim ko xañ ak fi mbir yi toll nii tey, loo ci xalaat vite fait?
Waaw, li ma si xalaat rek mooy lépp politique la woon rek. Mame Mbaye Niang dafa doon jaay doole, ndax li mu bokkoon ci nguur gi, ngir que maanaam xam ne Ousmane Sonko bu demee nekk candidat day gagné Macky Sall premier tour, comme ni mu ko defee. Yàlla mi dogal, Yàlla dogal ñu condamné ko ci diffamation. Gaaw yàkkamte dossier bi, yóbbu ko, def loo xamante ni kenn kontaanu si. Mais justice bi defoon loolu, justice boobu moo fa nekk ba tey.
Dëgg la.
Fii laa leen waxoon ne même bu demee Cour suprême, Cour suprême du ubbiwaat procès bi. Man xam naa si dara. Mais day def li mu war def.
Nga ne?
Cour suprême du ubbiwaat procès bi.
Bu Cour suprême ubbiwaatul procès bi, mënul am ay conséquences ci éligibilité?
Lan? Lan conséquence la? Ensemble sax moo ci ay responsabilité, parce que Cour suprême joxu waxut, maanaam terewu ko moom. Code électoral moo ko tere. Suba code électoral la ñu modifié. Te Ousmane Sonko dem na élection législative yi passé. Kon moo lay wan ne la man awuma yaakaar ci loolu. Mais Ousmane.